Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu di leen nii bu baax a baax, am mbégte ak kontaante saa su nekk rek ni ngeen di andi ak ñun ci seen émission bii di Li Xew Biir Sénégal. Ni ñu koy defee rek saa su nekk rek, andi leen ay mbir yu nga xamante ni ci biir réew mi la xew, yéen itam ngeen joxe ci seen xalaat. Laata boobu rek, nuyu ñi nekk ci biir réew mi, waaye itam nuyu ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci biti réew. Dugg Thiès Info saa yu ngeen yeewoo ngir xool yan xibaar ñoo gën a fës ci biir réew mi. Noonu rek lay doon saa su nekk. Ak ca bégg leen bu baax a baax mbokk yi. Ku ne xam na ni démb gis nañu jéye bi nga xamante ni moom moo am école boobu ñuy woowee ENEA. Foofee nag daanaka sax école de formation la bu nga xamante ni ci bànqaas la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñuy former ay ndaw ñu bëree bëri ñu nga xamante ni tey jii bu ñu génnee mën nañu ñoo dimbali ci wàllum économie ak appliqué. Nga xam ne nag jamono bi sax ñoom ci boppam ñoom ñoo xam ne ni que sax nguurub Sénégal système bi mu bëgg, ñoom war nañ cee mën a def formation, génn itam jàppale nguurub Sénégal. Mbokk yi, foofu démb ab dal moo fa daal di daanu. Dal bi nag dalu toilette la, ndax ñoom foofee ñu nekk sax daanaka seen kaaraange jamono bii wóorutul, ndax nag ay étudiants jóge dëkk ak dëkk rek daal di ñëw foofu di jàngi si, loger foofu. Jéye fekk leen fa ba sax amoon na sax ñu nga xamante ne après bi mbir amee xaw nañoo saalit, ñii daal di xëm seen bagage yi ñu buub ko ci biti. Xam naa rek daal bala ñoo woy dañ leen di andil quelques propos yi nga xamante ni kenn ci ñoom daal di koy yëkkati, wax ni mbiri demee ak ñoom itam naka lañ dundee mbir mi. Ñu déglu ko te ñëwaat.
Situation mu mel ni que démb ci biti ngeen fanaan.
Waaw, métti na torop, ci biti la ñu fanaan, parce que école bu toll ni ENEA nekk école boo xam ne dafa former ay cadres yu bëri ci dëkk bi, former fi ay ministre, former fi ay diplomate yu bëri, ay directeur. Foo dem, agence boo dem, ay AIBD, ministère boo dugg, ministère yu gën a mag nag, ay ministère finance, foo dugg am nga fa ay ressortissants ENEA. ONG boo dem bu mag di nga fa gis ressortissant ENEA. Donc lii c'est une situation déplorable boo xamante ne école bi bu mel ni ENEA waru ko woon dund.
En tant que ay jigéen, yéen ñëpp seen bagage nekk si biti, ngeen di fanaan si mbedd mi, ndax loolu wóor?
Wóorul, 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 métti na, parce que munoo yow d'abord de un kenn ki nga xamante ne dangaa ne yow da ngay jàng. Xam nga nit pour nga jàng foog nga am xel bu dal. Léegi yow say bagage mënul nekk si biti nga mun a jàng. Looloo tax raison pour laquelle tey ñun ñëpp suñu cours yi dañ koo arrêté ndax lii, ndaxte amaana tey jii bu doon heure bu muy daanu dal boobu noonu mënoon naa dal si daanu dalu benn néeg, mais heureusement ba douche la. Imaginer heure boobu kenn doon sangu, fan lañ jëm? Donc comme lii métti na.
Maintenant, qu'est-ce que vous comptez faire? Da ngeen a delluwaat seen kër yi wala da ngeen a bëgg ñu régler situation bi?
Non, instant yi moom dañuy jël suñuy matukaay yu mat sëkk, yu mat sëkk, xeex. Bu ko defee bu ñuy ñëwaat ENEA, lii nii ñu bañ koo dundati. Situation xeex lii ba nga xamante ne lii nii dootuñu ko dundati, loo lii dootu fi amati. Gis nga nit ñaa ngi daanu di xam, nit ñi di jooy. Ñun dañoo yendoo jooy sànq ba léegi, dañ doon jooy, dañoo jooy ba suñu ronga ñuy jeex. Waaw, dañoo ñoo fekk si moment bu métti, waaw.
Da ngeen a wax nouveau ministre de l'enseignement supérieur ak
Waaw, ministre de l'enseignement supérieur, ñun les étudiants de l'ENEA, nous t'attendons, nous comptons sur vous. Parce que nous sommes dans une situation déplorable. Une école telle que l'École nationale de l'économie et d'appliquée, dénommée École supérieure de l'économie appliquée, avec son rattachement avec l'UCAD, ne doit pas vivre ces situations.
Ayca, dégg ngeen, mu ngi noonu nag, mu nekk nag bërëbu jàngalekaay bi nga xamante ni rek ay ndaw ñoo fa nekk, jóge fépp ci biir réew mi, jóge ay dëkk dëkkaat, ñëw fii ngir lan? Sàkku xam-xam. Waaye ñooñu nag gis ngeen situation bi nga xamante ni dañ koy dund. Mu nekk nag itam mbir mu nga xamante ni des nañ cee waxtaan, ndax ku ne xam na ni ay ndaw yu nga xamante ni xam-xam la ñuy sàkku, bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, ñëw fii war a jàngi si, gis fu ñu leen teg amul condition yu baax. Loolu itam après mën na nasaxal système njàng meeg njàngale bi, ndax amaana tey jii ku nekkoon kër ndeme kër baayam du dund situation bi. Gis ngeen sax ni mu ko waxee ci biir audio bi, am na ñu nga xamante ni seen bagage jamono boobu mu ngi ci biti, ndax nag ay jigéen bëri nañ fa lool. Ndax nag itam est-ce que wóor na bàyyi ay jigéen ci biti ci situation bu nga xamante ni université la, kenn xamul kan mooy kan? Yenn saa yi nattu mën leen fa fekk nag, waral sax ñoom nag ñuy ñaax rek ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllum njàng mu kawe bi, ndax yenn saa yi ay ndaw yu nga xamante ni tey jii buñ leen formé ñooy relever waat défi bi, fexe daal ba suqali suñu koom-koomu réew. Ñooñu nag dañu leen war a mettre dans de bonnes conditions.
Waaye nag dañuy gis ni Sénégal njàng mu kawe mi daal, yenn saa yi ndaw yu bëree bëri sax bàyyi nañ. Li ko waral mooy dañuy jóge dëkk dëkkaat ñëw ci Ndakaaru, du ñu am fu ñu dëkk, dañuy am problème logement, dañuy am problème restauration, ba sax yenn saa dañuy dem ba découragé, dem def leneen ak leneen. Loolu sax itam gis nañ ni que am na ay preuve yu nga xamante ni bu ñu demee ci biir Dakar, ci marché yi, ay jeunes yu def ambulant, leen mooy naqari moo di jàngi ba am seeni diplôme wala jàngi ba sori woon, condition yi bon moom moo waraloon sax ñu daal di woon ginnaaw li nga xamante ni rek moom moo di classe yi. Lu ci mën tam daal, jamono bi école bii di ENEA daal, ndaw ñi bëree bëri bëgg nañ dellu seen dëkk toog ba gis lu nga xamante ni moom la ñu xam. Ndax nag itam dañuy naan jàng ci njëriñ doo fekkee, ndax nag jàng ay bâtiment di daanu sa kaw moom loolu doy na waar. Te nag école boobee itam il faut ñu fàttali leen lenn, dañ ko daal di tabax depuis atum 1963. Loolu sax jamonoy président Mamadou Dia la woon. Bëggoon itam ndax xam nga rek bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg ci biir école boobu mën na génnee ay ndongo yu nga xamante ni dañuy suqali suñ koom-koom réew. Tey jii école boobu mooy dox ba tey, waaye nag di dund ay jafe-jafe yu bëree bëri, ndax góor ak jigéen ñëpp daanaka ñoom ñoo génnandoo ci seen pavillon yooyu ñu leen dugaloon ngir bëgg daal ñu jox leen ay logement yu baax. Ndax sax itam UCAD moom, képp koo xamante ni yaa ngi fay jàngee, dañ la war a wutal néeg yu baax, war la mettre dans de bonnes conditions ba ndax xam-xam. Ndax itam nag nit ki ku ne xam ne ni booy jàng da nga war a jàng ak xel mu dal, ndax boo déggee ni mu ko waxee nga war a jàng ak xel mu dal, jàngoo ko nag bu yàggee leneen mën na ci aju. Mbokk yi, ñu wax ci beneen mbir. Ku ne xam ne nag nguur gi jamono bii dégg nañ ñu naan appel à la candidature, xam nga mbir mi kenn waru ko pàccoo. Waaye nag loolee itam bokk la gis-gis Dame Mbodj, ndax Dame Mbodj ku ne xam ne ni xeexal na Ousmane Sonko, mën nañu wax ne xeexal na parti Pastef ci anam bi nga xamante ni noonu lañ doon maanaam pàccoo yi mbir yi. Waaye moom daal am na lu mu ci wax, ñu déglu ko, ñëwaat commenté ko.
Loolu moo am ci réew yëpp. Temps yëpp ñu ngi yëkkati seen làmmiñ di kawti kawti nit ñi naan ñi leen waxoon nit ñi defuñu ko. Loolu amul benn réew bu mu am. Boo demee États-Unis, novembre la ñuy def élection yi. Suñ defee élection yi novembre, ñu may président bi falu 2 weer, may ko tamit ki nga xam ne mooy dem. Mooy lan? Ñu commencé takk seeni sac ak seeni carton pour waajal dem, ndaxte kii ñëw day ñëw andi ay nitam. Ku falu ànd ak ña nga doon. Koo xam ne yow dañ laa jox nguur, da ngay ànd ak ña taxoon nga jot nguur gi. Su ngeen àndee di doxal. Mais c'est vrai que man gëm naa ne ca ñooña tamit dañuy seet ña ca gën a compétent ci lu ci ne ñu jox ko. Loolu d'accord naa ci. Mais seet compétence yi, da nga koy seet ci ñi nga àndaloon. Loolu laa gëm man nag. Xam nga du ma def dans la langue de bois, man damay wax lu ma gëm. Compétence yi nga am, doo ko séddale n'importe comment. Da ngay seet ku ci ne li mu man nga dénk ko. Waaye nag am ku nekk ak yow am lu mu man, ñu seeti keneen ku nekkuloon ci groupe bi ñu jox ko ko. Man jàpp naan loolu c'est pas juste. Palais national rek, palais national. Donc aujourd'hui li ma siy teg aussi, li ma siy teg, mais c'est la même chose. Moi je l'ai dit au ministère de l'éducation, parce que nous sommes dans le secteur de l'éducation. Ministère éducation dafa am beaucoup de postes yu fa nekk yoo xam ni ña fa nekk ñëpp gis nañ leen ñuy politique, doon politiqueal nguur gi fi nekk, di leen politiqueal ba nguur ga ñàkk. Ñu bëgg ñoom ñu toog fa parce que nee nañ am nañ ay compétences. Déedéet, am na yeneen ku fi mën dara, am na keneen ku ko mën tamit. Man li ma gëm mooy ñooñu dañ leen faa war a jëlee. Loolu laa gëm man. Nañu seet dëkk bu nekk ña fa nekk bokkoon ci xeex bi ba gañe te am ay compétences, ñu jox leen poste yi. Loolu laa gëm man, loolu laa gëm. Parce que bu dul loolu kon léegi mais kon yëf yi yomb trop. Yow nga nekk di politique contre nit, ëppoo ko benn compétence, mais yow lan jëloon, léegi mu gañe la, nga ne non non, même bu dee tolloo nañ compétence, moo ak moom ñoo yem ci mbir mi.
Ay ca mu ngi noonu, mu nekk Dame Mbodj, dégg ngeen kàddu yooyu. Mais nag dafa am lu nga xamante ni itam dégg nañ ko ci ay kàddoom, moo di moom daal li mu jàpp rek moom moo di tey jii képp koo xamante ni xeexaloon nga régime bu bees bi nii, xeexaloon nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu toog ci nguur, kon kooku moo gën a yelloo ñu jox ko poste que ki nga xamante ni tey jii dafa daal di woon opposé wu. Ndax nag Moom li mu gëm rek moom moo di dëgg la, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye itam bu ñuy fal wala bu ñuy tabb di dénk ay poste, nañ ko dénk ñi nga xamante ni bi muy metti ñoom la woon. Ndax nag moom saa wax na ko, nee na am na ñoo nga xamante ni tey jii xeex nañ ba bëree bëri ba daal di am ndam. Waaye nag moom daal li mu gëm itam moo di loole moo am ci yeneen dëkk yi. Ndax nag président, képp koo xamante ni daal jàppale nga ko ba mu daal di falu, yow mii da nga war a bokk ci ñu séddu. Kàddu yooyu daal moom mooy kàddu yi Dame Mbodj. Mais tamit nag gis nañ ni que nguur gi, depuis bu ñu falee président parti Pastef bi di Ousmane Sonko comme premier ministre, nga xamante ni sax moom tey jii lu jig njàg mooy njàg, waxoon na fi appel à la candidature. Ndax nag tey jii dina fexe daal ba ci ministre sax dinañ def appel à la candidature. Donte nag loolee sax amul nag, moom Dame Mbodj jàpp ni nag li ñu def noonu la, mu leen ci encouragé bu baax a baax. Waaye itam nag moom dañoo jàng ci ay biir woo xam ne que dafa mel nit la koo xamante ni dafay laaj cëram ci mbir mi. Waaw, ndax nag moom bu ngeen déggee mu ne ministère de l'éducation, moom ku ne xam ne ni moom syndicaliste la, xam nga rek moom jàngalekat la, bokk na ci ay maanaam ay kuréel yu nga xamante ni dañuy xeexal jàngalekat yi. Waaye daal moom li mu bëgg rek moom moo di daal fexe ba itam yenn poste yi nga xamante ni seeni opposant jamono bi ñoom ñoo toog, ñu jëlee leen fa, moom itam war na cee mën a am. Ndax bu ngeen déggee li mu wax, dafa ne daal am na ñu nga xamante ni ñoo xeexaloon nguur gi toog nii, ñooñu nag dañu leen war a jël neexal leen. Kon daal mbir mi mën nañu wax ni que daal tong-tong la. Waaw, tong-tong la daal, ndax itam ñoom ñoo yóbbandoo woon nag mi, andi nañ ko, kii jël mbàq mi, kii jël tànk yi, kii jël der bi, jaay ko wude yi ak yi ci aju. Waaye daal li ci mënti am, gaa yi déglu dañoo xam ne daal Dame Mbodj wane na boppam. Ndax nag itam dañuy naan boo yëglu rek ñu fàtte la. Waaw, comme nag jamono bii boo yëgluwul ñu fàtte la, Dame Mbodj moo nga yëglu. Dame Mbodj daal li mu bëgg daal moo di ñu fexe ba jox ko ci poste yi, ndax nag moom daanaka sax ku ne xam ne ni tegoon na bët lii di poste ministre de l'éducation, donte nag jox nañ ko keneen. Waaye daal ni ñu gisee mu wax ni daal moom moo di moom Dame Mbodj dafa bëgg ñu daal di koy dimbali daal fal ko, ndax nag mënta nekk di sonn di liggéey, dóor ko fi ay bal ci otoom, xam nga ba mu daal di rëcc, muy toogaat nag di nar a ñàkk li nga xamante ni moom moo di poste bi nga xamante ni war na ko am. Lu ci mën a am daal, démb wane na boppam bu baax a baax a baax a baax ngir daal ñu gën koo jox li nga xamante ni moom moo di ak yelleefam. Ñu wax ci beneen mbir. Yenn saa yi Sénégal am na ñu nga xamante ni dañuy dem ci ambassade yi bëgg visa. Waaw, bëgg visa. Ndaw ñu bëri bëri ñoo ngi fii bëgg a tukki, ndaw ñu bëri bëri ñoo ngi fii bëgg daal di génn réew mi. Waaye ñoom seen problème moom moo di rendez-vous yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay ci ambassade yi. Ndax nee nañ ñoom mënuñoo concevoir ay nit nekk ci ambassade yi di jaay ay rendez-vous, ñoom ñu génnee xaalis bu bëri bëri di ko verser ba à la fin du am benn retour. Loolu nag ndaw ñu bëri bëri ñu ngi ko dund. Ñu daal di dégg loolu te ñëw incha Allah, mbokk yi, ñu déglu ko ñëwaat.
Tukki yëpp dañu am problème mu rendez-vous. Rendez-vous jafe ko bu jafe, certaines personnes su ñuy profiter di ko jaay à des sommes colossales, exorbitantes, maanaam somme yoo xam ne daal xel mënu ko nangu. Maanaam lu ñu lay jaay rendez-vous yi mën na jënd sa billet aller retour.
Mu bëree ci.
Ñu ñëw tey pour ñaxtu, def demande de pour def marche ñaxtu. Kon loolu constitution moo ko maye.
Ayca mbokk yi, mu ngi noonu. Lii nag nekk nag yenn ci ay kàddu yu nga xamante ni rek ñoom ñuy wutu visa am nañ jafe-jafe yooyee. Ndax nag bu ngeen xoolee yenn saa yi réewum Sénégal, ndaw ñu bëree bëri la ñuy bëgg a tukki, ñi dem Canada, ñi dem France, ñi dem extra extra. Mais ñoom seen jafe-jafe moom moo di pour ñu am rendez-vous rek dañuy jënd. Waaw, dañuy jënd xaalis bu bëree bëri. Te itam beneen mbir moo dafa am yu ci aju. Xam nga réewum Sénégal, ndaw ñu bëree bëri léegi seen xel dafa nekk ci tukki. Ñoom nag ngir tukki boobu daal di am sax, yenn saa yi ay nit ñooy ñëw am ay link, li gars yi naan link, am ay par exemple man damay xam kenn ci ambassade ba, kooku xam ki nekk bitim réew, ki nekk bitim réew signalé ko ne ko kat am na sama nit kuy ñëw, nangam la tudd, bu ñëwee filiation nangam ak nangam la, kookee bu ñëwee rek dañuy valider dossier am. Kon nag mu nekk itam mbuxum bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko loolu ci biir ambassade yi. Loolu nag itam bu ci nguur gi jógul nag dina doy waar lool, ndax am na ku ñu ci déglu ku wax ne kat moom daanaka dépensé na lu mat 2 millions pour am visa, waaye biñ ko déposé la gëj am ay xibaar. Kon nag kooku itam 2 millions yooyee daanaka sax mënoon na ci investir, ndax gis nañu Sénégal ndaw ñu bari bëri daanaka ci 2 millions lañ commencé mbaa gën ngaa néew. Tey jii fexe nañ ba monter seen entreprise, tey jii fexe nañ ba jël ay ndaw ñu leen di liggéeyal. Kon nag ñu bëree bëri itam complexe bi moo leen ci daal di dugalet, waaye itam dañ leen ci nax. Loolu nag comme que itam ñu ngi ci nguuru jubal, jub ak jubanti daal, yooyu itam peut-être kilifa yi daañu ko dégg, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax nag ndaw Sénégal yu bëree bëri yenn saa yi bu ñu déposé sax dañuy xaar itam ba daal di am ay 4 weer, 4 weer, seen tour commencé ñëw. Bu seen tour ñëwee itam, bu ñu demee, malheureusement duñu leen may xaalis bu ñu versé woon, ñu ñàkk ko noonu. Fekk sax am na ci ñoo nga xamante ni seeni ay waajur ñoom ñooy daanaka dajale ay millions yu nga xamante ni yenn saay xaalis natt lay doon, yenn saay dañ koy leb seen ay xarit, yenn saay ñi seen waajur jaay ay terrain jox leen ko, ñu daal di koy yóbbu ngir am visa, waaye finalement du ñu gis ci résultat bu nga xamante ni daf leen di neex. Te loolu nag itam dérangé wu benn yoon ñii di ambassade yi, ndax tey jii boo xoolee ay nit di liggéey ci ay ambassade, nekk suñu ay doomu réew, ñu jël leen foofu ñuy liggéey, am fa liggéey bu am solo, mais yenn saay ñoom sax dañuy mel ni ay complice lañu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe lii di visa yi. Ndax tey jii ab commerçant bu ñëw am ni ne am registre de commerce, bëgg a tukki, ñu koy laaj xaalis boo xamante ni tey jii bu ko wóor na ko ni loolu bu toogoon fii ci réew mi mën na ko am, ñu nax ko jël xaalis boobee itam. Loolu bu yàggee dafay doon li nga xamante ni moom moo di àq. Kon daal jamono bi daal nañu bàyyi xel ni que suñu ay doomu réew ñu bari ci ñoom daal seen bëgg-bëgg moo di injustice boobu daal di dañ. Waaw, seen justice daal moom moo di, waaw, seen bëgg-bëgg daal moo di injustice boobu daal di dañ bu baax a baax, ndax nag bëri waa na ay mbir yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy jànkonteel, ci yooyu lay jógee. Mbokk yi, ñu jàll ci beneen élément. Mbokk yi, li ñu di nettali nii amul audio, mais mbir la bu nga xamante ni xew na ci diwaanu Saly. Dafa am benn waay bu nga xamante ni waa ji moom ab boulanger la fa quoi. Moom liggéeyam moo nekkoon bu xëyee daal di wër joxe li nga xamante ni moom moo di mburu. Waaw, daal di joxe mburu ca gox goxaat yi, ay daanaka quartier yu bari moom moo leen doon jox foofu mburu. Muy mais waa ji problème am moom moo di dafa amoon benn femme bu mu doon liggéeyal foofu. Waaw, dafa am benn femme bu mu doon liggéeyal foofu. Femme bi kiosque la yor, moom moo ko daan andil foofu mburu, bu kooku jaayee daal di koy versé. Mais femme bi gis ni waa ji moom daanaka nitu jàmbaar la, nit ku bëgg liggéey la, dafa jóge dëkk dëkk ñëw liggéey si. Femme bi proposé ne ko: mais sama càmmiñ kat, man dama bëggoon, xam nga rek, vu que yaa ngi liggéey, il faut que ñu ko def benn natt bu nga xamante ni ku teggi di nga am 2 millions. Waaw, natt bi daal ku teggi di nga am 2 millions. Daanaka sax natt bi 10 mois la, chaque mois nag da ngay joxe 200 000 francs. Waaw, waa ji ne ko loolu moom dina doy waar di, waaye comme que nag damay takk sama biir, mën naa laa saa jox li nga xamante ni moom mooy sama salaire. Mais femme bi problème am moom moo di bokk na natt bi, fexe ba jël juróomi nit yu nga xamante ni yu wóor lañu, ñooñu itam am ñi nga xamante ni ñoom lañ bootoon, ñu sekk natt boobu noonu. Natt bi Yàlla dogal am ku jëkk a teggi mu jaar yoon, kooku jël 2 millions am. Mais problème bi moo di femme bi moom moo teggil waa ji ki nga xamante ni moom moo di boulanger boobu noonu. Mais boulanger bi nee na moom bi nga xamante ni sax femme bi teggil na ko, daf ko daal di dénkaat xaalis bi, ne ko dencal ma ko, ndax instant yi su ma ko téewee mën naa ko dugal ci yeneen ak yeneen, ndax oto bi may liggéey yenn saa yi dafay am ay paan ak yooyu noonu. Waa ji nee na parce que man dama ko wóolu woon, ndax itam sax moo proposé ne kat nit booy daan doole da ngay am fulla, da ngay mën a reyante ngir mën a am dara. Mais léegi jusqu'à la fin nag waa ji Yàlla na nattu ko nag, ñu ne ko waajuram dafa feebar, waajuram bu góor, te dañ ko war a opérer 1 million 500. Mu ne ko nga nag moom dencoon na li nga xamante ni moom moo di 2 millions, dénkoon ko femme boobu noonu nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo sekkoon natt boobee. Mooy ji femme bi nekk femme bi natt boobu jox na ko jëkkëram ba jëkkëram daal di tukki. Waaw, jaar ci gaal yi tukki. Loolu daal waa ji yëg ko, mu naqari ko lool, mu daal di Porter plainte femme bi. Mais moom bi mu porter plainte femme bi itam, femme bi daal di avoué ne que effectivement 2 millions yooyu noonu jëkkëram moo ko abboon mu jox ko ko, ndax daf ko permettre woon que bu yeggee du maanaam du passé weer, ndax Espagne moom jàpp nañu que boo fa demee rek balaa weer di nga am xaalis nga daal di remboursé. Moom na jëkkëram ci lancé boobu la nekkoon, yaakaar ni daal bu demee foofee ca diwaanu Espagne dina rapidement rek envoyé li nga xamante ni moom moo di femme bi xaalis ngir mu jox ko borom. Yàlla na femme bi borom këram des ci gaal gi. Waa ji nag itam instant bi nekk ci jafe-jafe yoo nga xamante ni war nañoo opérer waajuram, waraloon sax moom waa ji daal di ngëj daal ne femme bi daf koy daal di fay xaalisam. Femme bi sax jamono bi moom dañ ko daal di téye, mu ngi ci ay loxo yoon, donte nag borom këram génn na àdduna. Moom gannaaw boobu sax la ko yëg, ñu daal di koy dëjal noonu mu teeñ jëkkër ji. Teeñ bi nag la waa ji ñëw daal di koy réclamer xaalisam, mu koy daal di yóbbu ci yoon. Jamono yu femme bi moom mu ngi teeñ jëkkëram, waaye itam moom mi ngi ci ay loxo yoon gannaaw nag xaalis bi nga xamante ni lekkal na ko waa ji. Mbokk yi, femme bi nag ñëpp ñaan nañ waa ji, mais waa ji moom itam daal jàpp ci xolam ni ko daal waajuram bu góor daf feebar te daf ko daal te daf ko war a faj, daf ko war a assister, ndax nag nee na neexul ci xol sa waajur bu góor feebar amoo loo ko fajee. Mbokk yi, mu nekk nag kaa bu nga xamante ni am na foofu ci diwaanu Saly semaine bii nii. Mu nekk nag coow lu nga xamante ni instant bi mu ngi lëmbee foofu noonu. Ay ca mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey élément yi nga xamante ni andi nañ leen ko ci li nga xamante ni moo gën a fës ci biir réew mi. Di leen jox di léegi rek suba ak jàmm, am mbégte kontaante, di leen ñaan ngeen di abonné, di commenter ci suñu ay mbir. Jërëjëf mbokk yi.